أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم ومن شر ما خلق. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وعلمه البيان. وصلواته وسلامه على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك ولا مراء، والخاتم لما سبق بلا ريب ولا جدال، ناصر الحق بالحق بلا تردد ولا نصاع، والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci seen silsilatu assiratu annabawiya ci tomb juróom-ñeenteel bi. Ngeen ànd ci seen mbokkam taalibe ñu koy wax Muhammadul Mustafa Gueye. Fa tabarakallah, sunu tomb bu paase ñu ngi toppoon ak yéen leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu tomb ak tey nag ñu war a leeral maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi góor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdallahi mooy pàppam. Abdallahi moomee nag Abdul Muttalib mooy pàppam. Dañu koy wax tamit Saybatal Xamdi, waaye turam dëgg, turu cosaanam mooy Amir la tuddoon. Lan moo waral turu Saybatal Xamdi bi? Dañuy wax ne summiya bihi li annahu wulida wa fi ra'sihi shayba. Bam juddoo dafa judduwaale béjjaaw, moo tax ñu tuddee ko Saybatal Xamdi, borom béjjaaw bu ñu sant bi. Kon loolu moo waral tur boobu. Lu waral turu Abdul Muttalib? Dañu wax ne ba nga xamee ne yaayam xamoon na ko, ci la papaam génn àdduna, ci la papaam Haasim génn àdduna. Ginnaaw ga ci la yaayam dellu ca mbokkam ya sa Banu Najaar ca Yasrib, nekk fa. Fa la Saybatal Xamdi juddoo, fa la nekk ba dëgër tamit. Am na ñu ne am na fa 7 ans, ci la ko tukkikat yi gis, ñëw waqo Mutalib mi nga xam ne mooy magu Haasim, nga xam ne moo Haasim ñoo bokk ndey ak baay, na ko mu dem jëli ji ko, ndax xale bu mel nii ëpp naa bàyyi àll. Ci la dogu ci dem jëli ji ko nag, force dem jëli ji ko. Ba ñoon pexe feeñ ci nag, moo tax mu nëbboon ne doomu mbokkam la te waxoon ne jaamam la. Far ñu tuddee ko jaamu Muttalib bi, muy Abdul Muttalib. Kon loolu moo waral turu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib moom nag bokkoon na ci sangu Màkka yi, bokkoon na ci ñi nga xam ne Màkka buñ amaan jaaxle dañuy ñëw ci moom, te loolu leer na ci xisatu Abra. Bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ doon wéetal Yàlla ci jamonoom, ndax bari na yum sunnaaloon ci jamonoom ba alquran ñëwee da ko wëyal. Comme le demee ki ku sàcc ñu dagg sa loxo, moo ko yoonaloon ci jamonoom. Ku rey joxe diya 100 gëlëm, moo ko yoonaloon ci jamonoom. Nëseer, ku nëseer fexe ba matal ko, moo ko yoonaloon ci jamonoom. Waaye bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ daan tere tamit fa tabaarakallaa ñuy wër Kaaba ga ci xuryaan, ci raflewu. Kooku tamit ba alquran ñëwee da cee ànd ak moom. Yi yépp ma wax. Bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ xaraamaloon naan sàngara ak njaalo ak takk ku la daganul, te yooyu yépp ba alquran ñëwee da ko caa saxal, da koo saxal. Nekkoon na koo xam ne da daan digal ay njabootam ci ñu bàyyi tooñ ak mbewte, waaye fexe ba ràngoo makaarimul axlaaq, fexe ba génn ci mbooleem jikko yu suufe. Kon bari na yum yoonaloon ci jamonoom, ba alquran ñëwee daka caa fekk si. Abdul Muttalib moom nag Hasim mooy pàppam. Hasim nag turam dëgg mooy Amrul Ula, mooy turam dëgg.
Lan moo waral kon turu Haasim bi? Lan moo indi turu Haasim bi? Dañu wax ne ci jamonoom moom moo jiite woon wàllu naanu xujaaji ak lekk xujaaji. Benn at nag di atam beekoor ñëw, muy taxawu xujaaji lool ci wàllu lekk ak ci wàllu naan. Yeggoon na ci taxawu gim leen doon taxawu ci wàllu lekk gi, yeggoon na ci dem ba bu leen daan jox mburu da leen koy foñetal, mooy lu gaay di wax foñse. Loolu moo waral turu Haasim bi, ndax Haasim mu ngi bàyyi ko ci xasama, xasama guy firi foñet na, asarida wala aqubs, comme nu ko woykat ba waxee: amrul la si xasama sarida li qawmihi qawmun bi makkata musna tiina xijaaf. Kon loolu moo waral turu Haasim bi, mu ngi bàyyi ko ci xasama guy firi foñse na, mooy foñet na. Ci jamonoom moo njëkka moo yoonal mooy rixlatayni li Quraysin, mooy laxas gi waa Quraysi doon laxas di dem Saam ak Yaman ci waxtu noor ak lolli, moo ko njëkka yoonalal Qurayshin. Mooy lu Alquran di junñu noon: li ilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata sitaai wa shayf. Kon loolu moom moo ko njëkka yoonal ci Qurayshin. Moo tax woykat ba ne: sanat ilayhi rixlataani kilahuma safru shitaai wa rixlatal ashyaaf. Abdul Muttalib moom nag, Haasim, kon Haasim moom nag papaam mooy Abdu Manaaf. Abdul Manaaf na, Abdu Manaaf nag dañ ne turam dëgg mooy Muqirata. Abdu Manaaf, Xusey mooy baayam. Xusey danañu ko daan wooxee Mujamma. Lu tax ñu ko doon wooyee Mujamma? Ñenn ci boroom xam-xam yi dañ ne fa la Qurayshin dajee, ci moom la Qurayshin dajee. Am na ñu ne abukum Qushayun kaana yudaa, am na ñu ne déedéet, abukum Qushayun kaana yudaa mujammaan. Abukum Qushayun kaana yudaa mujamaan bihi jamaa allahu qabaila min fihri. Abukum Qushayun kaana yudaa mujamaan bihi jamaa allahu qabaila min fihri. Ngir ne dañ ne Qushay ci jamonoom ci la kilifteefu Màkka ñëwee Qurayshin, ndax jamaa allahu alqabaila min fihri, mbooleem qabail yu baye ko ci Fihri. Te boo xoolee Qurayshin ay giir giir la yu dajoo. Ci jamonoom nag ci la giir yépp dajale dajoo, maanaam dajaloo, ndax dañ ne ci jamonoom ci la kilifteefu Màkka ñëwee ci Qurayshin, ci la Qurayshin amee doole ci kaw yeneen giir yi nekk Màkk. Ndax ba kilifteef gi ñëwee ci moom Qusay, da doon dajale waa dëkk bi di waxtaan ak moom si nuñ bokkee defar dëkk bi, si nuñ bokkee ànd defar dëkk bi. Si la def Màkka muy pii dëgg dëgg, ngir ne moo fa créé lekku xujaaji ak naanu xujaaji. Moom Xusay moo ko fa créé, gas ay teen yoo xam ne ñiy siyaare ci Kaaba gi ci la ñuy naan, fexe ba créé fa ay comme lekk yoo xam ne fa tabaarakallaa am num taxawee ba nga xam ne ku ñëw acci ñoom ñoo lay jox ay lekk. Loolu mu ngi amee ci jamono Xusay, moom moo ko fa sos, moo ko fa programmé. Bokk na ci yi nga xam ne tamit moo ko fa def, te mooy mu lu ñu muuree Kaaba ga, mooy xijaab. Loolu bokk na ci yi nga xam ne liggéey na ko fi moom Xusay ci jamonoom. Fexe ba créer tamit drapeau boo xam ne mooy wane ne dëkk bi moom na boppam. Loolu Xusay moo ko fa def, moo fa njëkk a créer drapeau buy wane ne Màkka moom na boppam.
Moo fexe ba def fa timit, fexe ba former waa dëkk bi, jàngal leen xeex bañ mën a xeex. Moom Xusay moo def loolu. Moo fa tabax tamit Daaru Nadwa, muy parlement boo xam ne lépp luy xew Màkk fa la ñu koy waxtaanee. Kon daal ci moom ci la Màkk, ci jamonoom ci la Màkk nekkee peexu pee dëgg-dëgg boo xam ne moom na boppam. Moo tax dañuy wax ne moo fa def rifaada, moo fa def xiyaada, moo fa def liwaa, moo fa def xijaaba, mu tabax fa tamit Daaru Nadwa. Lépp ci jamono Xusay moom moo ko fa def. Moo tax boroom xam-xam yi di wax ne abukum Xusayun kaana yudaa mujammahan bihi jamaa allahu qabaila min fiiri. Ci la Quraysin amee doole dëgg ci biir Màkk, ngir ne qabail yi tasaaroo woon yépp ci jamonoom la dajee ñu bokk liggéey Màkk. Waaye mu bokk, maanaam ñu bokk tamit fa tabaarakallaa, comme niñ leen ko waxee, def Màkk muy péexu pee bu moom boppam dëgg-dëgg, ngir ne yooyu ñu wax moo ko fa njëkk a def. Comme lu demee ni ki tàggat nit ñi ci ñu mën a xeex, moo warloon Quraysin arab yi ragal leen. Def fa tamit drapeau buy wane ne moom na boppam, loolu Xusay moo ko fa créé. Fexe ba créé fa tamit naanu ujaaji ak lekk ujaaji, gas fa ay teen fa tabaarakallah. Fexe ba def fa Daaru Nadwa, yooyu fexe ba am lu ñu wàll woo xam ne moom la ñuy muuree kaaba gi. Kon yooyu yépp ci jamono Xusay lañu ko fa defee. Am na ñu ne sax moo fondement baytul kii ni masharul xaraam, am na ñu wax loole. Ala kulli xaalin, Xusay moom nag Kilaab mooy pàppam. Kilaab nag turam dëgg mooy Xakim. Lan moo waral ñu tuddee ko Kilaab? Dafa am ñenn ci boroom xam-xam ne dafa mënoon a daw, ndax Kilaab ñoom dañ ne jamhu kalbin la. Loolu moo tax ñu tuddee ko Kilaab, dafa mënoon a daw, ndax ñu ne ñoom Kilaab jamhu kalbin la. Am na ñu ne déedéet, Kilaab masdaru kaalaba la. Kaalaba bu ñu ko waxee mooy ku mën a liwaatoo ci xare. Nee nañ dafa nekkoon jàmbaaru xare, moo tax ñu tuddee ko Kilaab. Daa nekkoon jàmbaaru xare, moo tax ñu tuddee ko Kilaab. Ala kulli xaalin, lu mu ci de rek, ñaari wax yooyu am na ñu ko wax ci boroom xam-xam. Kilaab moom nag Murra mooy baayam, Murrata Kahab mooy baayam, Kahab Lu ay mooy baayam, Lu ay Xaalib mooy baayam, Xaalib Fi'ri mooy papam. Fa tabaarakalaa, ci Fi'ri moomee lañuy taxawee ba jëmmi jamono ñu ñëw leeral Fi'ri mi nga xam ne moom lañuy wax Qurayshin, nga xam ne kenn génnul ku ko génn rek fa tabaarakalaa dootuñ la askanee ci Qurayshin, waaye ñu ngi lay askanee ci Kinaana, Banu Kinaanata. Fa tabaarakalaa, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.